بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ayu bakkan, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbandikoo moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi ñu tàmbali woon, di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar mu dajale si axaadiis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci Jawaami al Kalim, di kàddu yi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax, waaye mu lamboo lu yaatoo yaatu ci xam-xam. Mën naa gàtt lool yeesaay ci ay waat, waaye la mu làmboo ci xam-xam nekk lu yaatoo yaatu, boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale. Bu bokk ci téere yi nga xam ne dajale na xadiis yu mel noone, al arbaun annawawiya lil xaafid Abi Zakariya annawawi rahimahullah. Waaye mu bokk ci téere yooyu ba léegi Jawaami al Axbaar. Moom al allaamatu Sa'di rahimahullah wëlbatiku saraa ko ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar. Ñu taxawoon ci xadiisu 36, alxadiisu assaadisu wa thalaathuun. Ci la wax ne: An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha qaal: man caada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wa ma taqarraba ilayya cabdi bishayin axabba ilayya mimma iftaradtu calayhi, wa ma yazaalu cabdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uxibbahu, fa ida axbabtuhu kuntu samcahu alladi yasmacu bihi, wa basarahu alladi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu, wa la in istacaadani la uciidannahu, wa ma taraddadtu an shay'in ana faaciluhu taraddudi an qabdi nafsi almu'min, yakrahu almawt wa akrahu masaa'atahu, wala budda lahu minhu. Rawahu albuxaari. Xadis bii la ci borom téere bi teg, gën a siiwee ci xadiisul wali, ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu. Boroom xam-xam yi xamee ko ci xadiisul wali, xadis boo xam ne xadis qudsi la, Borom bi tabaraka wa taala moo ko wax, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko nettali, di jëlee ci Borom bi tabaraka wa taala. Te loola ñu ngi koy jëlee ci kàddu gi mu wax ne: inna Allaha qaal, inna Allaha qaal. Borom bi day tabaraka wa taala wax na ni. Kon lii kàddu yi kàddu Borom bi la tabaraka wa taala. Dina ñëwee ci weneen siiga: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jal.
Noonu it bu ko waxee xadis qudsi la, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci loo xam ne mi ngi ko jëlee ci boroomam tabaraka wa taala. Te li nga xam ne loolu la waa ahlu sunna wal jamaa di saxal ci bunt bi di al ahadis al qudsiya, ne lafduhu wa maanaahu min Allah. Al xadis al qudsi, kàddu ga ak maanaama yépp ci borom bi la jóge. Am dañuy gëm ne nii la ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci kàddu yi. La ko wuutale ak alquran nag, bu fekkee dañu ne kàddu ga ak maanaama yépp ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, da nga dégg ñeneen ñu koy tàqali naan la déedéet, xadis qudsi maanaama moo jóge ci borom bi, waaye kàddu gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Alquran mooy li nga xam ne kàddu ga ak maanaama lépp, araf yaak lépp ci Yàlla la jóge. Am na ñuy wax loolu, waaye loola du waxi wa ahli sunna wal jamaa wa inda al muhaqiqina min al ulama. Bu fekkee dañu ne kàddu ga ak maanaam yépp ci borom bi tabaraka wa taala la jóge, xadiisul qudsi li ko tàqale ak alquran bari na. Bokk na ci ne alquran moom mucjiz la bi lafdihi, lii di al ijaaz, Yàlla téereem bi la ko defal te defalu ko ahadis qudsi yi. Maanaam lancé gi borom bi tabaraka wa taala lancé défi ne alquran ji kenn mënta indi lu mel ni moom, bal fukki suura mënuñu koo indi, bal benn suura mënuñu ko see indi ba àdduna di tukki, loola du am. Kadalika li ñuy tuddee ne alquran dañ koo solo bi tawaatur, maanaam alquran mbooloo moo ko jëlee ci mbooloo, génération par génération ba mu yegsi si ñun, mbooloo mu takkoo takkoo takko ba du bàyyi benn sikki sàkka ci ne lu wér la, lu jóge ci borom bi la tabaraka wa taala. Wuuteeg ahadis qudsiya yi. Ahadis qudsiya di nga si fekk ahadis yoo xam ne mutawaatira la, am si yoo xam ne du mutawaatir, ahad la, kenn képp ko solo ci génération boobu. Kadalika ahadis qudsiya di nga si fekk lu wér, di nga si fekk lu wérul, loolu amul ci alquran. Kadalika alquran borom bi tabaraka wa taala dañoo jaamu loo ci di ko jàng, maanaam mujarrad nga jàng alquran danga ci am tiyaaba, araf boo si jàng fukki tiyaaba la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: laa aqulu lakum alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Te loola borom bi tabaraka wa taala def ko ci alxadis alqudsi. Alxadis alqudsi maana ma ngi say jëlee la nga say fas, la nga say jëfee, si ngay jëlee tiyaaba, si ngay amee tiyaaba, mais du mujarrad rek nga jàng ko comme xadis bi bu ñu ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb, du mel ni laaye ci alquran ci boo ko jàngee ci tiyaaba ngi si am. Kon tàqali yooyu borom xam-xam yi def nañ ko ci diggante alxadis alqudsi ak alquran, donte ne ñoom ñaar ñëpp araf yaag maanaam ci borom bi tabaraka wa taala la baw. Xadis bi nag xadis bu wér la, ndax al imaam al Buxaari rahimahullahu taala moo ko solo, di téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne la rawaahu al Buxaari. Kon sikki sàkk amul ci ak wéram xadis bi, donte ne am na baat bu ñëw ci biir, te mooy wax ji mu wax ne wala budda lahu minhu, loolu ñëwul ci al-Buxaari. Ñëwul ci al-Buxaari. Ni xadis bi ñëwee ci al-Buxaari, baat ba bokk ci wax ji mu wax ne wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi almu'min yakrahu almawt wa akrahu masaa'atahu. Foofu la xadis bi yam. Wa ana akrahu masaa'atahu, foofu la xadis bi yam ci al-Buxaari. Amma kàddu gam sa teg wala budda lahu minhu, Am na ñeneen ñu ko solo. Kadalika Cheikhul Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala bari waat na lu mu koy tudd saa su tuddee xadis bi ci ay téeréem, bokk na si ñu koy wéral ne it kàddu gu wér la ne ci xadis bi la bokk, waaye nekkul ci al-Buxaari. Xadis bi xadis bu màgg la, comme ni ko borom téere bi insha allahu taala di waxe. Fi mu ne: hada xadisun jalil, ashrafu xadisin fi awsaafi al awliya wa fadlihim wa maqamatihim. Xadis bi day xadis bu màgg la, mooy xadis bi gën a tedd ci mboolem axadis yu ñuy nettali ci melokaanu péete Yàlla yi di awliyaawu Yàlla yi subhanahu wa taala ak seeni ngëneel ak seeni maqaama. Xadis bi moo si gën a màgg. Maanaam mën nga ne kon xadis bi cosaan la ci bunt bi, aslun fi hada al baab, ci naka la ñuy xamee ne diw ci waliyu Yàlla yi la bokk, ak lan da martaba boobu ak daraja boobu lan moo si yóbbu nit ki, ak bu sa yeggee lan ay ngëneel ak i teraanga bu borom bi tabaraka wa taala defal seeni borom. Loolu lépp dina leer ci xadis bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tàmbalee xadis bi ci moom waxee ne borom bi tabaraka wa taala nee na: man aada li waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Képp ku ma noonool sama péete, moom day déclaré naa ko guerre. Borom bi tabaraka wa taala mooy wax ne péeteem di koo xam ne waliyu la ci awliyaa Yàlla yi subhanahu wa taala, képp ku noonoog moom, képp ku noonoog ab waliyu, na yëg ne borom bi tabaraka wa taala yëgal na ko ab xare digganteem ak moom, waliyaadu billah. Mu teg ci ne: wa ma taqarraba ilayya abdi bi cheyin ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Tàmbale wax nag nit ki naka lay yeggee ci daraja yooyu. Mu tàmbale ko ci ne sama jaam bi day amul lenn lu may jegee, lu ma gënal, lu ma gën a bëgg ba weesu ba raw li ma farataal ci moom. Maanaam farata ak di taxawee farata yi mooy li Yàlla subhanahu wa taala gën a bëgg ci jaam bi. Mbooleem loo koy jege moom borom bi tabaraka wa taala, farata yi moo ci raw. Dañ ci ñëw ci ak faram-fàcc ba saa su buuxante amee ci diggante farata ak naafila, xamal ne farata moom moo gën. Waxtu woo xam ne farata lañ ci war a def, waroo saa nekk di occupé wu ci leneen lu dul farata, ndax moo gënal borom bi tabaraka wa taala ci barab boobu ñu ko war a def ak jamono jooju. Bu sa noppee mu ne: wa ma yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibba. Jaam bi bu respecté farata yi, di ci def kéem kàttanam, gannaaw gi nag du dañ nee na di jege Yàlla subhanahu wa taala, di ko jege ay naafila, loo xam ne du farata ci mbooleem jaamu Yàlla yi, ndax lu Yàlla subhanahu wa taala farataal ci jaamu Yàlla yi rek, ci wet ga am na ay naafila yu jaam bi mën a góorgóorlu. Moo xam ci julli la, julli am na ay farata, am na ay naafila. Moo xam koor la, koor am na ay farata, am na ay naafila. Aj am na farata, am na naafila. Kadalika noonu mbooleem farata yi. Mu ne jaam bi du dañ di góorgóorlu ci naafila yooyu ba borom bi tabaraka wa taala bëgg. Maanaam ci noonu la koy bëggee, gannaaw bu ñu góorgóorloo ci farata yi, di matal farata yi, di góorgóorlu ci naafila yi nag ba yegg ci mbëggeelug borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fa ida ahbabtuhu, moom jaam bi bu demee ba Yàlla subhanahu wa taala bëgg ko, kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy nekk dégg-déggam yi muy déggee Yàlla lay nekk. Wa basarahu alladi yubsiru bih, mooy nekk gis-gisam, maanaam Yàlla lay gisee. Wa yadahu allati yabtishu biha, Yàllaay nekk loxoom bi muy jàppee lépp lu muy jàpp. Wa rijlahu allati yamshi biha, Yàllaay nekk tànkam bi muy doxee. Lii nag lees ci déggee mooy ne Yàlla subhanahu wa taala da koy defal li ñu tuddee at tasdiid. Buñ la ne Yàllaay nekk dégg-déggam, mooy ne du dégg lu dul lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Yàllaay nekk gis-gisam, jaam booba dootul gis lu dul lu dëppook ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala. Loxoom bi dootu ko yëkkati di ko teg ci lu dul ci ngërëmal Borom bi tabaraka wa taala ak lu neex Yàlla. Tànkam bi dootu ko yëkkati di dem fenn fu dul fu neex Borom bi tabaraka wa taala ak ngërëmam. Loolu mooy li xadis bi di firi. Li xadis bi di firi, des ci déggee maanaam mu ñaaw ma ko waa waxdatul wujud di dégg ak kàccoor yu bon yooya naan Yàlla subhanahu wa taala, li ñu tuddee aqidatul xulul, dafay xàll ci jaam bi ba nit ki mujj nekk Yàlla, liyaadu billah, ba naan moom sax Yàlla la, ndax Yàlla wax ci xadis bi nee na man maay tànkam, maay loxoom, maay gis-gisam, maay dégg-déggam, kon ñu ne moom Yàlla la. Te loolu di déggin bu bon, di pas-pasu alxulul, di pas-pas bu yàqoo yàqu nga xam ne ñu ko njëkk a indi ci biir lislaam di ñoom Alxallaaj ak ñoom Ibn Arabi, dañ leen a rayoon. Borom xam-xami lislaam yi dañoo àtte seenu kufur, maanaam seen génn ci diine, ba pan ray leen, maanaam àtte ñu ray leen ndax pas-pas bu bon booba. Ndax ñoom ñoo daan taxaw naan maa fil jubbati illa Allah, maanaam kenn nekkul ci biir yére bi ku dul Yàlla, moom Yàlla la nee na. Wala pas-pasu waxdatul wujud bi Ibn Arabi daan wax, wa mal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi kanisa, loo gis rek Yàlla, iyadu billah, ne xaj bi ngay romb fii sax Yàlla la, mbaam xuux mi Yàlla la, iyadu billah, taala Allah amma yaquluun. Di pas-pas bu bon, te ba léegi am na ñu koy fas, mi ngi ci ay nit, aw nit ñuy woote woo ne ci lislaam lañu bokk, te boo leen waxee ñu ne ñoom ñoo xam Yàlla, te nee nañ xam gi ñu xam Yàlla mooy lool. Man ñoom dañoo toll foo xam ne ñoom lépp a yem ci ñoom, yegg nañ ci ñuy tuddee alfanaak, pas-pas yu bon yooyu nga xam ne ci ay philosophe ak i ñoo xam ne nekk ñu woon ci lislaam la jógee, ñu dugal ko ci lislaam, ñu dugal ko ci lislaam. Kon xadis bi des su déggee lool, waaye lees si déggee mooy kii di nga xam ne waliyu Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala da koy tàggatal ay cëram, ñu tuddee at tasdiid, ba cëram yii du si def lu dul lu neex Yàlla subhanahu wa taala. Lan la ko Yàlla di fay? Mu ne wala in istaadani la uidanna. Jaam booba day saa su ma musloo, saa su sàkkoo ak muslaay, ma musal ko. Lépp loo xam ne nii rek muslu na si, Yàlla subhanahu wa taala da ko si musal. Mu ne wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an qabdi nafsi almu'min yakrahu almawt wa akrahu masaa'atah. Moom Borom bi tabaraka wa taala nee na amul lenn lu muy taraddud. Taraddud mooy mu def ko mbaam bañ koo def. Ci lenn lu Yàlla bëgg a def rek da koy def, du si am benn taraddud lu dul jaamam bu mel nii nga xam ne ku ko gëm la, dem ba war a dee. Jaam bi xëñ na bëggul dee, te Yàlla bëgg koo defit lu mu bëggul, te faw mu dee. Moo tax ci ndollite gi leen wax sànq mu ne wala budda lahu minhu, te faw mu dee, dee moom mënta ñàkk, ndax dee googu sax moo koy tuxal in jëlee ko ci dundu àdduna gi yóbbu ko ci teraanga Borom bi tabaraka wa taala, muy aljana.
Xaw mu dee, waaye bakkan buggul dee, buggul dee. Yàlla nee na amul lenn loo xam ne daf si taraddud lu dul jaam bi dem ba war a dee. Maanaam toll na ci Yàlla koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ko, bëgg koo xam ne bu ko def lenn lu ko metti. Loolu la xadis bi di fii: wa ma taraddadtu fi shay'in ana faa'iluhu. Yàlla nee na amul lenn lu may taraddud ci lu ma bëgg a def. Taraddudi an qabdi nafsi almu'min, ci taraddud bi may def ci war a jël sama bakkanu jaam bu gëm bii nga xam ne ku ma gëm la. Yakrahul mawt, ndax moom bëggul a dee. Wa akrahu masaata, man it bëgguma koo def lu ko mett, lu mu bëggul. Waaye nag wala budda lahu minhu, faaw mu dee, faaw mu dee. Loolu dafay wane maqaama jaam bi di waliyu Yàlla subhanahu wa taala fi mu toll ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag dañ koy saxal kadalik, duñ fi nekk di taawil wala di weddi, di jéem a di ko firee neneen. Mais ahlu taawil da ñëw fi naan kenn du wax Yàlla dafay taraddud. Déet, Yàlla ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko. Te maslak ahlu sunna wal jamaa ci texte yu mel nii benn la, amul juyoo. Te mooy qaacida ba règle ba laaya ja wax: laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Moom borom bi tabaraka wa taala amul lenn lu mel ni moom. Ànd ak loolu mu saxalal boppam lii di as-sam ak albasar, mooy aji dégg ji di aji gis. Waaye gis-gisam ak dégg-déggam la laay ja tàmbale nga koy déggee ne melu si ak kenn, niroowu se kenn. Kadalika buñ la waxee fii taraddud ne Yàlla subhanahu wa taala nee na dafay taraddud, bul ko déggee taraddudu mbindeef, maanaam ne mbindeef mi moom mooy def taraddud waaye Yàlla déedéet, Yàlla saxal boppam, mais bu si déggee ak niroo mukk. Kadalika sifat al mahabba bi mu saxal ci kaw, Yàlla saxal na ci xadis bi ak ci yeneen texte yu baree baree bari ci alquran ak sunna ne Yàlla dafay bëgg, Yàlla dafay bëgg jaamam bi. Am na jëf yoo xam ne da koo bëgg. Ahlu ta'wil dañ koy taawil comme ashaira yi xam ne ñoo gën a bari fii, ndax ñoom daal nee nañ dañoo am juróom-ñaari sifaat, moom la ñuy saxal, juróom-ñaari melokaan, ndax nee nañ melokaan yooya xel da ko nangu. Maanaam ñoom seen xel mi lañ jël di ko nattee texte yi alquran ak sunna, su ma ne sifatul kalaam wala sifatul xayaa, alsam wal basar, al irada, al xayaa, al qudra. Ñu ne yii xel da koo nangu, Yàlla faw mu nekk kuy dund, faw mu nekk ku am kàttan, faw mu nekk kuy dégg, kuy gis, kuy wax, al kalaam. Ñu ne yii Yàlla faw mu mel noonu. Léegi bu ñu ñëwee ci yeneen yi nag, lu si mel ne almahabba gi, Yàlla ne dafay bëgg, ñu ne déedéet, Yàlla du bëgg de, waaye lim ci jublu rek mooy day fay jaamam bi. Yàlla bu ne day mer, sifatul ghadab, ñu ne Yàlla du mer de, waaye lim ci jublu mooy day mbugal jaam bi. Di taawil, di firee sifaat yooya neneen, di ko jàddal yoon wi nga xam ne Yàlla moom mi gën a xam boppam saxalal ko boppam, yenenteen bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko, yow nga ñëw ne déedéet, Yàlla ne day ñëw, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ne déedéet, Yàlla du ñëw de, mbiramay ñëw. Te Yàlla ba mu bëggee wax ne mbiramay ñëw, dafa wax wa jaa amru rabbik. Bi mu waxee ne moom mooy ñëw, ne wa jaa rabbuk, rabb nekk faa'il, yow nga jëlee fa faa'il jooja teg fa beneen faa'il, ne wa jaa amru rabbik, taawil, weddi. Loolu kon du maslahu ahli sunna wal jamaa. Képp nga xam ne ni bëgg naa mucc ci buntu bii di buntu tur Yàlla yi subhanahu wa taala ak i melokaanam, na ko jaaree ci yooni ahli sunna wal jamaa. Te yoon woowu la saxaaba yi nekkoon, alquran ji di wàcc ci ñoom, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ko firil, di wax ak ñoom ahadis yu mel nii, te.
Te musuñu koo weddi, musuñu koo taawil. Yoon woowu nag ñeent ko tënk: mucc ci li ñuy tuddee taxrif, te mooy jàddal melokaan yi yoon wa ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce, di ko firee neneen, wala taatil, weddi ko, nga weddi ko, ko weddee rek génn nga yoon woowa. Wala li ñuy tuddee takyif. Takyif mooy nga koy wutal kayf ak di laajte naka la ak nan la. Loolu bul si dugg, bul si dugg, ndax sa xel mi lott na, lott na ngir xam melokaanu Yàlla subhanahu wa taala sa dëgg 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 nam ko melowoo ak fam sa toll. Wala yuxituuna bihi ilma. Waa ji ba ko laajee Imam Malik dafa mer lool, imam daaril hijra dafa mer lool, nekkoon ci melokaan bii di al istiwa, sifatul istiwa. Mu ne ko al istiwa xeyr majhul, ñépp xam al istiwa. Yàlla boo ne arrahmanu ala al arsh istawa, Yàlla subhanahu wa taala moo féete kaw arash. Xam nañ lan mooy féete kaw arash, naka la ak nan la fa nekkee nag, loola al kayf gayr maalum, xamuñu. Te na ko sax nag wa su'aalu anhu bidaa, di ko laaj ci sax bidaa la, ndax saxaaba yi alquran ji daan wàcc ci ñoom, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan leen ko wax, musuñoo laaj ci juróom-ñaari barab ci alquran Yàlla di wax laay ju mel noonu muy sifatul istiwa, te musuñu ko laaj naka la ak nan la. Mu ne ko yow gisuma ne lu dul dangaa nar a xàll yoonu bidaa ci lislaam. Mu digle nañ ko génne jàkk ji. Kooku dañ ko génne ci jotaay imam Malik, ndax dafa xàll yoon woo xam ne mësta am ci lislaam, te mooy di dugg ci melokaanu Yàlla subhanahu wa taala ko jéem a wutal kayf. Ñeenteel ba la ñuy tuddee tamthil. Tamthil mooy nga koy wutal ak niral, misaal, muy almumathila, ñi nga xam ne ñoom dañu naan la ah Yàlla day waxul ak ñun lu dul ci lu ñu xam. Yàlla bu ne dafa am nangam, ñun daal lañuy xool nangam jooju ci ay melokaan, melokaan wi gën a rafet rek ñu ne noonu la mel. Iyaadu billah. Yàlla bu ne dafa am maanaam tànk, sifatul qadam, dañu xool tànk bi gën a rafet ñu ne tànk Yàlla noonu la mel. Waliyaadu billah. Hada tamthil, hada tamthil. Idan min gayri taxrifin wala taatil wa min gayri takyifin wala tamthil. Waaye comme na ko xaafid waxee woon, bal qawluna qawlu a'immati alhuda, Tuuba liman bi hadihim qad iqtada. La lay muccal rek mooy nga jaar ci yoonu saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom ci mbir yu mel nii di ahlu sunna wal jamaa. Kon xadis bi al-alaamatu Sa'di rahimahullahu taala nee na fa axbara anna mucaadaata awliyaihi mucaadaatun lahu wa muxaarabatun lahu, wa man kaana mutasaddiyan li cadaawati rabbi wa muxaarabati maliki almulk fa huwa maxduul. Borom bi tabaraka wa taala xibaar ñu ci xadis bi ne képp ku noonoo ak ay péeteem, na xam ne Yàlla la noonoon, na xam ne Yàlla la ko séqal, ab xare la sumb digganteem ak borom bi tabaraka wa taala, waliyadu billah. Te nee na képp ki nga xam ne Yàlla noonoon ak yow, déclaré la ak guerre, yow de torox nga, torox nga. Wa man takaffala allahu bidabbi anhu fa huwa mansuur. Te waliyu booba, maanaam nitu Yàlla boobu nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko garantil, jëlal ko défense, kooko day na xelam, maanaam na xelam dal, na xelam dal, Yàlla da koy dimbali. Wa dalika li kamali muwaafaqati awliyaa illah lillah fi mahabbih fa ahabbahum wa qaama bi kifayatihim wa kafaahum ma ahammahum. Loola dara waralu ko lu dul nee na ñoom péete Yàlla yooya taxaw gi ñu taxawee li Yàlla bëgg, moo tax Yàlla bëgg leen, taxaw si sàmm leen ak di leen défendre. Thumma dakara sifat al awliya. Mu ne gannaaw gi ci la xadis bi wax ñu nag ñooña seeni melokaan di péete Yàlla subhanahu wa taala.
Alsifa alkaamila. Wa anna awliyaa Allah hum alladina taqarrabu ila Allah bi adaai alfaraidi wannawaafili awalan min salaatin wa siyaamin wa zakatin wa xajjin wa amrin bilmaaruf wa nahyin an almunkar wa jihaadin wa qiyaamin bi xuquqihi wa xuquqi cibaadihi alwaajiba. Te la sa jiitu nee na mooy fonk yi nga xam ne ñooy farata yi. Lu jiitu farata yi, nit ki fonk ko, di si def kéem kàttanam. Nee na moo xam julli la, wala ak koor la, wala joxe azaka la, wala aji la, wala digle lu baax ak tere lu bon, wala di jihaar si yoonam moom Yàlla subhanahu wa taala, ak di taxawe ay àqam ak àqi jaamam yi, lépp lu si war rek, lépp loo xam ne farata la ci loola, jaam yooya dañ ciy def seen kéem kàttan. Thumma intaqalu min hadihi daraja ila taqarrubi ilayhi binnawafil, fa inna kulla jinsin min alcibadat alwajiba mashruun min jinsihi nawafilu fiha fadailu azima tukammilu alfaraid wa tukammilu thawaabaha. Mu ne buñ paree ci farata yi nag, di góorgóorlu ci mboolem loo xam ne ay naafila la ci farata yooyu, ndax nee na lépp lu Yàlla farataal rek am na ci côté bi ay naafila yoo xam ne nit ki daf koy def, te loolu di yërmande Yàlla subhanahu wa taala, ndax nee na farata yooyu bu manqué ëllëg ñu jël ci sa naafila yooyu daal di koy mottali. Kadalika naafila yooyu di yokk say daraja fa Yàlla subhanahu wa taala. Ndax bu fekkoon farata yi la kese, na nit ñi nekk ci benn daraja, waaye nit ñi yenn saa ña ngay rawante ci naafila yi ba ëllëg yawmal qiyaama nit ñi duñ yem ay daraja. Kon mu ne fa awliyaa llah qaamu bilfaraid wannawaafil fatawallaahum wa ahabbahum wa sahala lahum kulla tariqin yusiluhum ila ridaa wa waffaqahum wa saddadahum fi jamici xarakatihim, fa in samicuu samicuu billah wa in absaru fa lillah. Te lii mooy firi lañ la waxoon ci ne kuntu sam'ahu alladi yasma'u bih. Lan lañ ci jublu? Al-allaamatu Sa'di nee na ñi nga xam ne ñooy péete Yàlla yi, taxawe ay farataam, di góorgóorlu ci ay naafila ba Yàlla subhanahu wa taala bëgg leen, Yàlla da leen di yombal yoonu ngërëmam, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen sadaad, te mooy jubal leen ci seen mbooleemi activité. Ba bu ñuy dégg, nee na Yàlla tax ñuy dégg, bu ñuy gis Yàlla tax ñuy gis, bu ñuy jàpp dara Yàlla, bu ñuy dem fenn ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala ñu dem ak di ko topp, bañ koo moy. Mu ne wa maa tasdidihi lahum fi xarakatihim jacalahum mujaabi daawa, in sa'aluuhu a'tawhum masalixa diinihim wa dunyaahum, wa in ista'aaduhu min ashurur a'aadahum. Ànd ak loolu mu ne Yàlla subhanahu wa taala da leen di nangul seeni ñaan. Ñu péete Yàlla yi dañuy nekk ñu nangu ñaan, ba saa suñu ñaanee borom bi tabaraka wa taala, Yàlla defal leen lañ ko ñaan, ba saa suñ ko musloo ci dara, Yàlla subhanahu wa taala musal leen ci mboolem luy aw ay wu ñuy muslu. Mu ne wa maa dalika latafa bihim fi kulli axwaalihim. Ànd ak loolu Yàlla subhanahu wa taala dafay am ci ñoom ak ndànk goo xam ne ci seen mboolemi mbir. Walawla annahu qada ala ibadihi bil mawt la salima minhu awliyaau. Ba nee na yegg foo xam ne sax bu dul woon Yàlla dogal ne ku mësa dund rek faw di nga dee, mu ne jaamam yooya dinañ mucc ci dee. Waaye comme dafa nekk loo xam ne Yàlla subhanahu da ko dogal ci ala kulli xaal, nit ki lu mu baax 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 baax, faw bis boobu bu jotee faw mu wuy ji borom bi tabaraka wa taala, faw mu jaar ci dee. Ndax yeneen tey jaar ci nit ñu baax ñi, lu ñu baax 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 ak lu leen Yàlla jox ci ak dundu, lu ñu gudd fan gudd fan, bis boobu bu ñëwee dañu wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Moo xam loolu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba Omar daan wax naan, ndax tolloon nañ ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko bëgg goo xam ne jour biñ leen ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu, ñu bari gëmuñu ko.
Ñu bari gëmuñu ko, ba sa Omar moom, Omar moom ci boppam, ndax ba mu ko jëkkee dégg dane ku ma déggati mu wax lool dinaa taqali boppam ak naafiq yi jàpp nekk di wax naa Yonent bi gaañu. Naafiq yi wax lool, ku ma dégg mu wax ko dinaa tàqale boppam ak baatam. Ñenn ñoom mënatuñoo wax ci saxaaba yi ñi. Abu Bakar ma nga xam ne moom new fa woon, ndax jour boobu bi mu ñëwee ci xëy nuyu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tàggu ko ne day dem ci waa këram nga nekk ci Sunh, amoon na foofu soxna. Ci yoor yoor boobu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, fekk ko ci kër gi. Bi mu ñëwee fekk kër gi ñii di wax, Omar nekk di dem ak ñëw di jaabante di wax, ñii mënatuñoo wax, ñii paralysé nañ. Ci la dugg ci néegu suñu Aïcha radiyallahu taala anha, nga xam ne foofu la Yonente bi sallam génne àddina, daldi koy muri. Bi mu ko xoolee la xam ne dëgg la, ko tibta hayyan mayitan. Mu daldi koy fóon, daldi génn. Yàlla jox ko ak mat bu day ni mu génn xutba ci nit ñi, wax leen li am ca dëgg-dëgg ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Ba ci la jàngee ay bi ñu leen waxoon léegi, innaka mayitun wa innahum mayitun, ak yeneen i laayaat, ma kaana Muhammad. Ba Omar nee na moom dafa yaakaaroon ne laaya ji nekkul woon ci Alxuraan, maanaam wàccoon na bañ jàngoon ko, waaye moom keroog dafa mel ni keroog la koy soog a dégg, keroog lay soog a dégg ne Yàlla waxoon na ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dina gaañ. Kon jubluwaay bi mooy ne nit ki ak fu mu mënti toll faaw loolu moom mënta jaas. Mais bu fekkoon mën naa jaas, mu ne ñi nga xam ne ñooy péete Yàlla yi subhanahu wa taala dinañ mucc ci dee. Fa bayyana fi hada alxadith sifat al awliya. Nañ tënk arab ndax waxtu wi. Mu ne kon ci xadis bi mu leeral li nga xam ne mooy melokaani péete Yàlla yi subhanahu wa taala ak seeni ngëneel ak bëgg gi leen Yàlla subhanahu wa taala bëgg ak dimbali gi mu leen di dimbali. Mu ne moom al allaamatu Sa'di, mu ne kon xadis bi dees na si jëlee saxal lii di ithbaat sifat al mahabba, ithbaat mahabbatillah, dañuy saxalal Yàlla subhanahu wa taala ne day bëgg. Mu ne xadis bi Yàlla subhanahu wa taala li mu wax fii ci awliyaa yi nee na dafay dëppoo rek la laaya ja wax, ala inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñu gis na kon borom bi tabaraka wa taala xam la ne ci téeram bii di Alquran ñan ñooy ay péetéem, waaye it xam le na ko ci làmmiñu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis qudsi bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ko. Kon buñ bëggee xam kan mooy waliyu, lu simple la, nekk lu dul nga dellu ci Alquran. Yàlla subhanahu wa taala ne ala inna awliya Allah, yëgal ne péete Yàlla yi day laa xawfun alayhim, amul lenn lu ñuy ragal, wala hum yaxzanuun, amul lenn lu ñuy jàq. Mu doog a xam le ñooy ñan, alladina amanu wa kaanu yattaquun, mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëm moom borom bi tabaraka wa taala, waaye ànd ak li nga xam mooy at taqwa, mooy ragal ko moom borom bi tabaraka wa taala ci taxawe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loo tax mu ne la laay ji dafay dëggal lii, ndax at taqwa dafa ëmb loolu, te mooy taxawe farata yi, respecté ko, waaye di góorgóorlu ci naafila yi, bàyyi mboolem li Yàlla subhanahu wa taala tere. Ki nekk ci loola kooku ay waliyu Yàlla subhanahu wa taala. Donte ne awliyaa yi dañuy wuute ci ay maratib, kenn ku nekk fa nga toll ci ak ngëm ak fa nga toll ci ak taqwa, sag walaaya foofu la toll. Ni Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala di waxee, nga xam ne taalif na ci buntu bi téere bu am solo di Alfurqaan bayna awliyaa arrahman wa awliyaa shaytaan, ndax bariwaat na ci nit ñi maanaam déggin bi ñu am ci wali yu baaxul, amuñu ci déggin bu baax. Moom daal wali yu moom, maanaam bu ñu nee di wali yu la wala di nitu Yàlla la, ñoom leneen lañ ci xalaat lu raara raar wala lu bizarre wala loo xam ne Alxuraan saxalu ko, sunna saxalu ko.
Dañuy bàyyi fii li fi Alquran saxal di al iman ak taqwa, bàyyi fii li Yàlla subhanahu wa taala wax ci làmmiñu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci awliyaa yi, góorgóorlu yi, góorgóorlu ci farata yi di ko matal, góorgóorlu ci naafila, ñu fekk koo xam ne du julli, ñu ne waliyu du julli, wala koo xam ne mësta aj dundam yëpp, ñu ne mësta aj, ñu ne moom sax du aj, du aji màkk, aji màkk moom wala ñu ko topp, képp ku gëm sax doo jarul ngay aji. Te Yàlla ne la moom la mu farataal moom moo jiitu ci charte wilaaya. Kon ñu bàyyi fi loolu lépp di sukkandiku ci yoo xam ne ni ko Cheikh l'Islam di waxee mooy ay liñ naan ay xarbaax. Moom daal na am ay xarbaax ak i kéemaan yoo xam ne kañ koy waxal xamuñu ci seytaane la jóge, xamuñu ci kan la jóge. Te nee na boo bëggee xam ndax kii wali Yàlla la wala wali seytaan la, xoolal tànkam ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ko xam du julli, maanaam du taxawee farata yi wala tegul tànkam ci sunna, muy ami xar baax, bul sikk sàkk ne seytaane la, même buy naaw ci ngelaw li, na naaw fii ba màkk wala muy dox ci géej gi, loolu du tekki ne wali Yàlla la, déedéet. Wali mën na nekk wali, naam, mais wali seytaan, laysa wali Allah. Idan waxtu wee ñu def xadis bi, xadis bu màgg la ci bunt bi, aslu la ci. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci lu ama am solo. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.